Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci turu mboolem waa daara Hizbut Tarqiyyah ak turu mboolem sunu bokki dongo yi, noo ngi lay nuyu di la ziar di la sant. Noo ngi nuyu sa mbokki bopp yi tedd yii nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Tuubaa gi. Su ma ci tuddee Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne moo yor sa kàddu, ak kilifa yu tedd yi nga xamante ne ñoom ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa lañu, ku ma ci tuddoon rek sax day doy, dinañ yóbbaale ñi ci des. Noo ngi nuyu itam kilifa yoon yi nga xam ne ñooy njabootu seex yi Sëñ Tuubaa yi, ndax maase nañ ci xam ne Hizbut Tarqiyyah seen alal la, ndax yaa ñu tuddee woon soldaaru yoonu murit, te xam nañ ne soldaar moom ñëpp a ko bokk. Noo ngi beral itam ab nuyoo waa Touba ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak bokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, di leen sant di leen gërëm, ndax ku fi teewul itam sa yéene teewal na la fi. Bisub tey bii nag Mbakke, bisub tan sant la ci nun boo xam ne dara féetewu ko kaw. Cant gi nag li ko sabab mooy ñaan gu nangu gu nu yëg ci sunu xol ak aajo ju faju, te loolu yow mii Mbakke yaa nu ko fàggul. Yow la sa ñaan nangu nga yóbbaale nu, yóbbaale ndongo yëpp, yóbbaale lislaam yëpp. Buñ ko xoolee ci li nu gën a jege, yaa digle woon daaw ci lu war a tolloog at ne na njabootu Hizbut Tarqiyyah gépp doon benn. Bi nga koy def da nga cee teg ne Hizbut Tarqiyyah benn la mën a doon. Wax itam ne dama koo seet ba xam ne ànd gi mën naa am, ma soog koo digle. Dolli nga ci itam ne dële ne mbooloo mi dina gën a am doole, liggéey bi dina gën a taaru, te dinañ ci dajeeg ngërëmal Serigne Touba. Loolu nag Mbàkke fa saasa lañu xam ne soobu ci ndigal li fas ko yéene def sunu kem kattan moo ci sunu wàll, ndax am na loo xam ne doomu aadama mënu ko, Yàlla sunu borom moo ko mën a gàttandu defal ko ci tawféex. Kon lii xéewal la gu réy goo xam ne defaluñ ko suñu bopp, loolu xam nañ ko bu wér. Pàgguteefu Serigne Touba la boo xam ne soob na Yàlla mu defal ko ko, te yow mii la ko teg ci sa loxo. Lii moo waral bi sa kàddu daanoo xol yëpp nangu ko, maase ci nangu ko, dong yëpp itam am ci dalum xel, am ci mbégte akuk cant. Looloo waral ñu bari ci mbooloo mi waajuñu, xaaruñu, dañoo dikk fi saasi ànd ak ñun ñu sóobu ci liggéey bi. Lii lépp nag Mbàkke li ko yombal ci yow mii la nekk, ndax ku xool ci say jikko, xool ci say melo yu tedd yii, xool ni ngay wommatee dongo yi jëme leen ci bëgg lu baax, bañ lu bon, wan ginnaaw àdduna jublu Serigne Touba, ak xemmeem loo leen ngërëmal Serigne Touba gi nga xam ne mooy ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla moo dàq àjjana, ne ko Alquran waxee, wa ridwanun min Allahi akbaru dhalika huwa alfawzu alazim ci sóoratu Tawba. Lii lépp nag day wane ne xool ci yow rek dara, ku xool ci yow dara dootu ko gàllankoor, te it loolu mooy rafetal itam doxin wi. Sunu cant nag Mbàkke, sunu diggante yow dañu cee xeeb sunu bopp, xeeb ci sunu kàddu. Loolu moo waral ñu jël ci kuréelu xaside yi lu tolloog junniy nit, jox leen fukki way ak ñaar yu ñu jukkee ci xaside yi Sëriñ Tuubaa yi, ñu jàng ko léegi. Dañ ciy feeñal ci sunu cant, ñaanal la nga yàgg fi te wér, te mottali sa mbébét yépp ci toolub Sëriñ Tuubaa. Sëñ Ablaye Diop dikk leen ci loolu ba noppi, ma door a àggali waxtaan wi.
هذا الكمال فاخر رجالا جاز المجال بالانتماء نال جلالا نال جمالا ممن تعالى.
رب السماء أكرم بعالي هامي راي رجالي جسم النساء نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء كافي الخرور ما الخرور موج البرور بلا نزاع باني الطيور مع الخيول باقي سرور يرجو الأساء لا ابتدائي بعد النجاح عند الصباح وفي المساء صلاة ستة بمن ستة تهدي بتة مع نسائي عليه صلى رب العجل وفاق الكل بالأتقياء عليه سلم ولم رفاقا ولا يعزم بالأذكياء. لك المعجزات الخر يا خير سيد عليك صلاة الله يا جامع سمي لك المعجزات الخر يا خير سيد عليك صلاة الله يا جامع سمي لك المعجزات الخر يا خير سيد عليك صلاة الله يا جامع سمي لقد كنت صابرا شكورا وناصحا عليك سلام الله يا ماهي الجليل لقد كنت صابرا شكورا وناصحا عليك سلام الله يا ماهي الجليل.
Jërëjëf. Kon fukki way yi ñu jukkee ci xasida ak Mawaahibu Naafi' ak ñaari way yi ñu ko tëjee jële ko ci xasida Muqaddamatul Amdah, dañu cee gis taxawaay boo xam ne sëb cër la Mbàkke, di pàgguteefu Sëriñ Tuubaa boo xam ne bokk na ci say jagle. Laqad lakal mujizaatul ghurru yaa xayra sayyidin alayka salaatullaahi yaa jaamiha shamli laqad kunta sabbaaran shakuuran wa naasixan alayka salaamullaahi yaa maahiyal jahli. Lii nag Mbàkke raaya lislaam la joo xam ne yëkkatiku ko ba mu kawe, àdduna sépp di ko gis, te ndam lu yoonu murit am lii moo ko ko may. Ku la xam xam la ci muñ, ku la xam xam la ci sant sa borom, ku la xam xam ci sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ku la xam xam la ci gindi nit ñi, di leen dimbali, di leen laabire. Looloo waral itam ñëpp nangul la Mbàkke. Jërëjëf. Dellusiwaat nañu tey ngir yeesalaat sunu jaayante ci yow, Di la jébbalaat sunuy jëmm ak sunuy alal, di xamal àdduna sépp ne nosug Hizbut Tarqiyyah, nosug Hizbut Tarqiyyah ak baat bi ci sa loxo la nekk, te seexoo ko kenn, ndax alali Sëñ Tuubaa la te yaa ko fi nekkal. Fas nañu waaw. Nee na dañuy teewlu fu waay nekk rek, du sax du soxla muy soppi ni mu taxawee, du soxla ni mu toog, soppi ni mu toogee. Foofee lay taxaw, sëñ bi jiite ñu, ñu mën a barkeelu julli, dellu si waat àggale liggéey bi. Jërëjëf, sëñ bi moo joxe ndigal loolu.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum.
Bismillah. Waaw, kon dellu siwaat nañ tey sëriñ bi ngir yeesalaat sunu jaayante ci yow, di la jébbalaat sunu jëmm ak sunu alal, di xamal àdduna sépp nag ne nosug Hizbut Tarqiyyah ak baat bi ci sa loxo rekk la ne, te seqoo ko kenn, ndax alali Sëñ Tuubaa la te yaa ko fi nekkal. Fas nañu yéene duñu gestu, duñu taxaw, duñu dëpp, duñu jàdd. Waaw, te loo ñu digal dinañ ko def, te fasuñu yéene mukk loo tere wala loo gërëmul ñu nuñ sa seen, ndax noonee rekk la ko Sëñ Tuubaa bëggee. Moom mi wax ne ni ngay ànd ak sëb sëriñ mooy wëkkun la daa cheikhin ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafi, ni néew rek ci loxol ku koy sang, loolee sunu wàll suñu diggante ak yow. Noonu rek lañ fas yéene ànd ak yow. Li ci dolli ko nag Mbàkke mooy addiyee ziar bi. Dëgg la, yàgg nga ñoo wax nañu seen bis bu ne ziar la. Xam nañu itam ne Hizbut Tarqiyyah sag moomeel la, yow la ñuy xëyal, yow la ñuy gontal, amuñu jeneen yitte. Waaye siyaar nag sëb sëriñ ak jox ko àddiya dafa bokk ci yoon wi te wàccul benn murit. Moo tax li muy xat-xat, ginnaaw bi ñu génnee ci koor gi, ñu daal ci sóobu ngir waajal siyaar bi, boole kook nag wàccaayu màggal gi ak li nu ci war lépp nga xam ne moo ne sunu kanam, waaye itam ak liggéeyu këru xaside yi, muy sa liggéeyu bopp bi nga xam ne dalaa ñor lool Mbàkke. Nga xam ne tey noo ngi toll ci xaaj bu mujj bi, muy li koy war a taaral. Yàlla suñu borom dimbali nañu itam ba mësula dogantal benn bis bu liggéey bi mës a doon dogantal amul. Looloo waral bi ñu soññantee suñu biir, jaaju ci suñu biir, dajale nañu tuuti àddiya mu toll ci 400 million. Mi ngi nii Mbàkke, ñu teewal ko ci sa kanam. Waaw, bisimilah. Ñu xeeb ko lool. Tegal. Waaw. Ñu xeeb ko lool nag Mbàkke. Am nag tuuti leeral rek yu ma ciy dolli lu jëm ci moomeelu Hizbut Tarqiyyah. Bëgg nañ cee dikk tuuti, indi ci ay leeral, ndax xam nañ ne yow Mbàkke amu ci kumpa, ndax Hizbut Tarqiyyah sa alal la. Waaye dina baax rek ñu indi ci ay leeral yu dimbali mbooloo mi. Lépp lu nekk ci loxol Hizbut Tarqiyyah ak lu mu mën a doon, alali Sëñ Tuubaa la. Moo xam muy daara yi biir réew mi ak bitim réew, moo xam muy école yi, tool yi, jur gi, machine yi, waruwaay yi, télévision yi, rajo yi, atelier yi, mbooleem jumtuwaay yi, loolu lépp moomeelu Sëñ Tuubaa la te yaa ko fi nekkal. Suñ jëwriñ ja Sëñ Aatu, yàlla na ko Yàlla suñu borom fayal nu ko te dolli ko ay ngërëm. Taxaw da ci lool, taxawaay bu ràññeeku ci sàmm ko alali Hizbut Tarqiyyah ak ñoŋal ko ak teg ko ci yoon wu leer woo xam ne yoon wu sell la ci doxalin. Doxin woowu nag fasuñ ci yéene soppi dara, dañ ko fas yéene wéyal. Li ci dolli ko itam mooy am na ci ay banqaas ak i bunti liggéey yoo xam ne moom Sëñ Aatu ba mu fi bàyyi ko fi, dafa doonoon ay liir yoo xam ne mënaluñu woon seen bopp dara. Mu mel ni rek njëmbat mu ndaw moo xam ne dañ ko war a suuxat. Loolu nag dafa laaj taxawaay boo xam ne ci lañ nekkoon boobu ak léegi, ba muy mën a mënal dara boppam, ba mën a jëriñe lépp nag doon moomeelu Sëñ Tuubaa. Loolu mënees na cee misaal lu mel ni tool yi am na ci, ak jumtuwaay yu xarala yi ak atelier yi ak buntu liggéey yu bari. Waaye loolu lépp nag Mbàkke, sa ndimbal ak sa ñaan tax na ba ak dolli gu am solo gu ràññiku am na ci. Ndax tey jii buñ ko doon misaal ci entreprise ak fu mu mën a àgg, wala société ak fu mu mën a àgg, benn actionnaire rek la am, muy Seexul Xadiim. Kon lu ca juddoo yaa ko moom. Loolu dañu bëgg rek wax ko muy seere. Bala ñoo daaneel suñu kàddu rek, ñu jottali suñu cant jëme ko ci mbooloo mi, Mi nu àndal muy waa Hizbut Tarqiyyah, mboolem daara yi, jëwriñ ñi ak membre yëpp, biir réew mi ak bitim réew, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, kenn desul Mbàkke. Ngir kenn ku ci ne li nga fas yéene jonganteeg sa morom te bañ mu raw la ci weesuwut yéene lu baax, wax lu baax ak jëf lu baax, ndax xam nañ ne mooy yoonu murit. Noo ngi ñaan daje ceeg tawféexi Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon jottali, di jéggalu bu baax a baax, di dog ngànt. Li tax ma jox kuréel bi ngir ñu jottali ay bayit, dañoo yëg ne li ñu la war a sante lott nañ ci. Ginnaaw lott nañ ci, nañ ko dénk xaside yi. Xaside yi santal ñu la, kañal ñu la, waaw, ñaanal la li nga yóotu lépp ci toolu Sëñ Tuubaa nga àggale ko. Jërëjëf Mbàkke, li mooy kàddu.